المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaaraku alxarakaat wa tudaafu alxasanaat. Thumma alsalaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi wa akmali rusuli sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Wal Fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bi ci njëkk, sama borom dafay xamal yéeféer yi koy bokkaale ne amu leen jom. Su ngeen nekkee ci lëndëm lëndëmi jéeri ji, wala ngeen nekk ci lëndëm lëndëmi géej gi, soo bu am tukki, jafe-jafe gàllankoor ñëw gaar si leen, lu coow lay bari bari, amul kenn ku ngeen yaakaar di xettaliku ci moom di ko ñaan mu wujjil leen njàqare gaag jafe-jafe ga ku dul Yàlla. Comme Yàlla moomu nag, bu ngeen nekkee ci jafe-jafe def ko borom, fexe leen waaye bu ngeen nekkee ci yomb yomb tamit continuer def ko muy seen borom. Waaye ñàkk jom manta paase. Bu naqaree nga def ko borom, bu neexee nga toxal ko dàq ko fële ut saytaane def ko muy sa kilifa, te nga xam ne mënalu la tus. Loola foofa la ñàkk jom xem. Te loolu ma waxoon roogaat na ba yegsi ci ñun ñii. Li gën a bari ci suñ jamono ji, ku ci am bànneex ànd ak saytaane ca ngénte ya, ca céet ya, ca arrosé bag ya, ci feetu maanaam décoré ya ñu lay defal. Waaye ku ci am naqar rek sa xel yépp nga delluwaat ci Yàlla. Moo tax Yàlla ne qul waxal yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne man yu najjikum, ana kan moo leen di musal min xulumaatil barri, bu ngeen nekkee ci tukkee ko ci lëndëm lëndëmi jéeri ji, wal baxri ak lëndëm lëndëmi géej gi, tad'uunahu mbir moomu da ngeen ko xoo, tadarruan ci toroxlu wa xufyatan ak ci nëbbu. Yéen a ngay wax naan la in anjaytanaa, su fekkee ne musal nga ñu yow Yàlla, gëñ nañ ne ndem musal nga ñu min haadihi ci njàqare yi ak xat-xat yi ak lëndëm yi, la nakku nan na danañu nekk, la nakku nan na danañu mujj mina shaakirina bokk ca way sant la. Qul waxal ne allahu Yàlla yun jiiku ma leen musal min haa ca lëndëm lëndëm ya, wa min kulli karbin ak tukkee ko ci bépp njàqare. Waaye ànd ak loolu lépp suma antum topp yéen gannaaw ba ngeen ca génnee rek tusrikuuna, yéen a ngi sax dàkk ci bokkaale Yàlla. Loolu seen manin la, mënu leen a teqalikoog moom. Su naqaree ngeen wéttalikoo ko, bu neexee ngeen wan ko gannaaw. Ñaata jafe-jafe ngeen am Yàlla génnee leen ci ci jéeri ji, ñaata jafe-jafe ngeen am Yàlla génnee leen ci ci géej gi. Waaye ànd ak loola lépp bu demee ba paase rek nga delluwaat ci seen bokkaale ga. Nit mënul tekki maninam ñaareel. Xam nga tey ñaareel avion boo ci duggee mu dugg ci sekku sam yooyu ci niir yi, avion bay yëngatu ba boo tegoon kaasu ndox mu daanu, dema dem ba mujj gi pilote bi jaxasoo. Waaye la coow lay bari bari, ña fa nekk ñëpp Yàlla rek la ñu woo. Naka noonu tamit bu ñu nekkoon ci biir géej gi ci lëndëm lëndëm yi guddi gi, lëndëm lëndëm yi vague yi ak duus yi, ñu ne gaaj gel gi gaaj gi ma ñu ne gaal gi kat wala féeri bi kat mi ngi sol ndox wala moteur ba fay na. Lu coow lay bari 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 bari, Yàlla Yàlla dana fa bari de. Waaye nag ñi ñàkk jom bu ñibbisee rek njëkkaat ci jéeri ji mu yaatu, nga dëgg sa tànk dëgër, soxna si ñëw tegal la ceebu jën bi nga lekk, laaj ñaan ko laaj ko ataaya ji naan, andi boisson bi nga dóor sa kollo gi commencé gis say man-man, ku ne nga xoox. Waaye bu njàqaree xasee taxaw, Yàlla rek a fa sës. Naka sësoon na fa nag, dañ ko fa sësale wutoon, Yàlla yàgg na fee sës ji. Waaye nag ba lañ ko faa sësale rek jafe-jafe yi taxaw.
Waaye nag bu mbir yi taxaw, yeneen yi taxawee rek nga seeti leneen. Bu jafe-jafe yi taxaw nga ne ah neexut ba neexut, mais Yàlla rek a fi sës, mais Yàlla yàgg na faa sës. Ayaat yi mu ci tegu, qul huwa alqaadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum. Keroog ba mu wàccee loolu moo njëkk a wàcc, yonent bi ne a'uuzu billahi wala a'uuzu bi rabbi bi wajhika. Yàlla ne man xam naa kartan ci xebal mbugal mu bàyyeekoo ci kaw ñëw daal daanu ci seen kaw, yéen xeetu yonent bi. Na ma ko defee woon mbugal mu bàyyeekoo ci kaw daanu seen kaw ci nitu yonentu Yàlla Luut ya, ay xeer yu féetee kaw moo leen ñëw daanu seen kaw, ak falamaa jaa amrunaa ja'alnaa 'aliyahaa saafilahaa. Na ma defee woon mbugal ma ci niti Aad ña, Yàlla yónni woon Huud ci ñoom, lu ma leen yónnee woon ngelaw, ngelaw moo bàyyeekoo seen kaw rek ñëw, saxara alayhim sab'a layaalin wa thamaniyata ayaamin xusuuman. Na ma defee woon tamit mbugal ma bàyyeekoo ca kaw daanu seen kaw ca nit yonentu Yàlla Muusaa ya, Firawna vague ya mooy jaad bi ko rek déparé ca kaw rek daanu seen kaw. Kon min fawqikum mooy lépp mbugal bu la ñëwee kaw, yii yëpp ma wax ko dugal na ko. Aw min taxti arjulikum mooy mbugal mu bàyyeekoo ci suuf. Bu ma nee suuf nag, rëngi-rëngi suuf mi ngi am ba ci jamono. Suuf si jékki-jékki yëngatu ay seconde rek, ay junne junne nit dee, ay milliards ci ay alal yàqu, ci ay bâtiment, ci ay marchandise. Muy lu ñu tuddee xasfu. Mën naa koo def, defoon naa ko. Waaye tamit wa min taxti arjulikum dugal na tuufaan, muy bi suuf si maanaam di ball ndox, asamaan si mit di taw ndox, ñaari ndox ya daje, yéen nit yonentu Yàlla Noox yépp a alko. Yàlla nee na man Yàlla am naa kartan fa ma jaaroo nag xeetu yonentu yooya jiitu woon ci mbugal mu leen ñëwee kaw wala mbugal mu leen ñëwee suuf, am naa kartan ci def la ko yow yonentu bi sa xeet bi, mën naa leen ko def. Ba ñaari aay yi wàccee, mbugalam kaw mbugalam suuf, yonentu bi ne waay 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 yow Yàlla ñu ngi muslu ci sa màgg gi, lii kenn xàttanu ko. Ñaan Yàlla, Yàlla daa fanq ñaar ya. Yàlla tofal ke ne wala aw yalbisukum shi'an, wala ma def leen ngeen di ay kuréel, ñii xëcc jëmee fii, ñii xëcc jëmee fii, du ngeen déggoo mukk. Ñaata kuréel la fi ne? Ku ko mën a lim? Ñenn ñu ci nekk ña nga jàpp ne ñun fi ñu nekk moo baax, ñii ne ñun ay salafiste lañ, ah ñun daal xëppaluñ manqué luñ. La gaa yi ña mag ña nekkoon rek, mag ñooñu ñu ne nga ca di, dañoo waroon a segg mag ña di, ña jiitu woon lañ ne woon rek, ña jiitu woon ñu ne nga ca di. Ñenn ña ne déedéet ñun daal maanaam soufisme la ñuy dund. Ñee xool leen bëtu da ngeen a xëppal, ñii xool leen bëtu da ngeen a manqué. Kañ la ñuy daje? Su ko defee nekk fay xasante, bu ñu amul sens kenn ku ci nekk mën ngaa dem ba kéeféerloo sa bopp. Comme aw yalbisukum shi'an am na. Waaye beneen bi mooy wa yusiqu ba'dukum ba'sa ba'din, mooy yéen ci seen bopp ngeen di rayante, nekk wenn xeet, am genn kilifa, am benn téere, kenn nawloohut sa morom, gàddu ngànnaay jëmee ko ci sa morom. Moo tax ñaan yi Yàlla ñaan na ko yonantu bi, yonantu bi kon ñaan na ko Yàlla, Yàlla nangu ñaar ya delloo ko benn ba. Ne ko ñaan nga ma ne bu ma mbugal sa xeet wi, mbugal mu leen di bàyyeekoo ci kaw daanu ci seen kaw, nit ki nit yonentu Yàlla Luut ya ak nit yonentu Yàlla Muusaa ya, mu nekk lu leen faagaagal ñi jeex wenn yoon, loolu moom du ma ko def sa xeet wi ak luñ bon bon. Wala mbugal mu leen ñëwee suuf comme ni ki tuufaan ak yeneen ñu mel ni ñoom, kooku tamit garanti naa ko duma ko def sa xeet wi. Waaye nag defi ay kuréel yu xuutee jël ngànnaay di xeexante, kooku moom nanguwuma ko. Moo tax yonent dafa daan taxaw si yàgg mu ne sama xeet wi ñaara leen jeexal, fanaawu ummati bi taani wa taauni. Mu ne sama xeet wi ñaar rekk moo leen di jeexal, mooy feebaru peste ak jël ngànnaay dëbb ko ci sa moromam nit. Taanu mooy ngànnaay bu ñëw dëbb la, taaxun nag mooy peste bi. Yaakaar naa corona bi doy na ci li ci dee, kenn xamul niñ toll. Moo tax mu ne sama xeet yi bu ñuy jeexal ak ñaara leen di jeexal, feebaru peste ak ngànnaay rayante ci seen biir.
Kooku moom ñaan naa ko Yàlla, mais Yàlla nee na nanguwuma. Moo tax bul tekki ba fi nekk te yow mi may déglu ne man de ñaan naa Yàlla waaye Yàlla nanguwul, muñal. Xam na ci yonantu yi ñu ñaan Yàlla sañal ñaan Yàlla defalul leen ko. Yonantu Yàlla Ibrahima moo ko fi njëkkee. Keroog ba ko malaaka yi jaaree ci moom, Jibril jiite délégation ba ne ko dañ lay bégal ne da nga am doom, sa soxna dana nekk jigéen nga am doom, waaye bu ñu fi bàyyeekoo ña ngay dem war a alagi nit yonantu Yàlla Luut ya, ndax ay góor jigéen lañ. Ibrahima ñaan yow Yàlla bu leen xalak, lu ko Yàlla wax, yaa Ibrahimu a'rid an hadha innahum qad jaa amru rabbika, sa mbugalam borom mi ñëw na, kenn mënu ci dara, foog ñu xalak leen. Yaa Ibrahimu a'rid an hadha. Beneen bi yonentu Yàlla Muusa li muy foor foor ñaan na Yàlla ñaan gu Yàlla nanguwut. Dafa àndoon ak banu Israil ñi nekk ay jullit, ñiy xeex ak arab yi, xeex bu métti, ñu bari dee ca xeex booba. Arab yi ay xéefi ay musrikuuna lañ, Yàlla yónneegul yonentu bi, waaye maami yonentu bi mi ngi ci seen biir. Muusa xeex ba métti, mu tàllal loxo pour ñaan Yàlla xalak leen. Yàlla ne ko déedéet, nekk na ci biir mbooloo mii koo xamee na nii sëtam bi mooy sowe àdduna ak waa àllaaxira, kon duma leen xalak de. Kon foofa ñaan na mais Yàlla nanguwut. Yonent bi tamit taxaw ñaan Yàlla ñetti ñaan, Yàlla ne ko nangu naa ñaar ya, mais benn bi moom duma ko nangu. Mooy ne wa yuziqu ba'dukum ba'sa ba'din, kooku moom kenn kenn ci mënu dara. Moo tax gis nga xeet wi xeex rek. Jaasi jaa daana wax ne sama jaasi sama xeet wi bu boccee koo dootul dugg ci mbatam mi mukk. Jaasi jaa nga njëkk a bocceeku ci troisième xalifaam bi di Seydina Ousmane. Ba mu toogee rek tabaarakallaahu, ñaari camp yi taxaw, camp bi taxaw ànd ak moom, camp bi taxaw ànd ak moom, ñi fexeel ko ba fa fekk ko ci këram muy jàng alquran suratu Baqara ba yegg ci aaya fa sa yekk fii kahumullah, ñi ray ko ba dagg do loxob soxnaam, jaasi ja bocceeku foofa ñi ray ko. Keroog la ko yonent bi feeñu ci miir bi ne ko bu la neexee ma xettali la ci gaa yi, bu la neexee bu ma la xettalee nga ñëw dogee si ñun maag Aboubacar, bu la neexee nag ma bàyyi la ak ñëw. Mu ne ko bëggatuma dara ci àdduna bi, tànn naa dee tey ñëw dogee si ci yow, weeru koor la woon. Keroog la ko gaa yi rey. Jaasi ja continue bocceeku ki diggante Aliyu ak Muawiya. Aliyu taxaw, Muawiya taxaw ne dañuy laaj deretu Boom ak Usmaan. Jaasi ja continue bocceeku ci diggante Xasan moom ak Xuseynu bañ àndee, Yasiid tamit taxaw. Muawiya am na lu mu ca fekkee, la ca des Yasiid la muy doomi Muawiya ja. Continue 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 ilaa yawmina hada. Ba léegi jaasi jàng bocceeku taxaw ci kanam xeetu yonantu bi, ñiy rayante ñoom ci seen biir rek, laa ilaha illallah di rey laa ilaha illallah, te mënoo ci dara. Fépp nag ci réew moo wax rek ñi ci mucc ñu néew lañ. Boo demee laa ilaha illallah ma ngi fay rey laa ilaha illallah. Bëgguma tudd menn réew, ñeen nañu te duma ma matal ñëpp, ñu ne ñun rek ngay wax, xanaa waxoo diw nag. Kon la yonent bi waxoon ak jaasi bu bocceekoo ci sama xeet wii dootul gaaw a dugg ca mbatam ma de. Moo tax léegi xeex rek, ñii ngi xeex di agressé seeni morom ci jaasi, ñii rayante di tuur deret, ñii di agressé seen morom ci kàddu, topp réseaux sociaux yi di rey nit ñi rek. Am na kàddu yoo xam ne koo ko wax même buy dund rey nga ko. Ñii di ko def maanaam def ko ay statut, ñii di ko def ci fuñ ko mën a jaaree rek ba agressé seen mbokkam jullit rek dañ ko def. Ñii taxaw tamit toog oote jullit jumaa, jullit ñépp ñëw wuy si la, xamoo ña fa ne, nga taxaw nekk ilimaan ju manki wala nga nekk koy joxe xitaab bu manki, taxaw agressé nit ñi lay déglu, kàddu yu bon nga ñëw di ko wax di laal pas-pasu nit ña. Ba dana am ñoo xam ne sax bu ñu bàyyee ko da ngay dégg ñoo man de jumaa ji dootuma ci julleeti. Xam nga loolu lépp baaxut, te lépp liggéeyab saytaane rek la, liggéeyab saytaane rek la. Waaye fekk na innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, buñ ko doon dund ñëpp xam jàmm. Moom lay wax si nii nag. Moo tax mu ne qul waxal yow yonentu Yàlla Muhammad ne huwa moom Yàlla alqaadiru mooy aji hattan ala an yab'asa ci mu xebal alaykum seen kaw asaaban mbugal min fawqikum mu leen tukkee ko ci kaw, nam ko defee woon ci nitu yonentu Yàlla Huud ya ak nitu yonentu Yàlla Saalixu ya ci xaacug Jibril ga, ak nam ko defee woon ci niti maanaam Luut ya ci doj yam xebaloon ci ñoom ak maanaam dipparte gim dipparte woon suusa.
Aw min taxti arjulikum, wala mbugal moo xam ne day bàyyeekoo ci suufu seeni tànk, nam ko defee woon ca tuufaan ca nitu yonentu Yàlla Noox ya. Aw yalbisukum, wala mu jaxase leen shi'an, ngeen nekk ay kuréel, kuréel bu nekk di xëcc jëmee ci sa bopp rek, di saboote ba ca tegu. Wa yusiqa, mu mosal ba'dukum lenn ci yéen ba sa ba'din mbugalam lenn. Unzur, xoolal kayfa nu sarifu, naka la ñuy leeralee aayaati aaya yi, la'allahum mbastale ñoom yafqahuna, ñu mën koo dégg ba jàjjeeku. Waaye terewul ña nga continuer di ko weddi rek. Moo tax mu ne wa kasaba, weddi na bihi ci alquran qawmu ko sa nit ñi, wa huwa ta moom alquran alxaq mooy dëggu gi sax. Qul, waxal ne lastu déet man yonentu bi alaykum ci yéen bi wakilin may wattu haa kon ci yéen, digaluñ ma ma wattu leen. Waaye li wér te wóor daar li kulli nabayin ñeel na bépp solo mustaqarun palaasu saxuwaay wala mustaqarun jamonoy saxuwaay. Wa sawfa ta'lamuna, xal si ngeen a xam loolu. Tahdiid la, mooy mu ne mbamb moo gis xam na teeruwaay, coow loo gis xam na fu muy teeree ji. Dafa am fu ma leen di xaaree rek. Mooy li mag mi wax xale bi ne ko maa ngi lay xaar ca ndaala la coow li bëri ba Yàlla ne maa ngi leen di xaar ca ndaala. Seen coow lii ngeen yëkkati ko ci man ngeen di teeree ji ëllëg, ma rey leen yéen ñëpp, dekkil leen, fay leen seen jëf yi. Aaya ji ci tegu nag wa idaa raayta allazina yaxuduuna fi ayatina, dafay wax ne yéen jullit ñi, su fekkee ne da ngeen a ànd ak ñu dul jullit, ngeen toog benn grand place, bokk benn ndabu ñam, d'accord naa, feek àndu leen ànd ak xarit ak biir di leen wax li nekk ci jullit ñi ci ay secret ñi man cee jaar pour duma leen, loolu laa bañ. Waaye bu ngeen àndoo nii rek bañuma ko. Même bu ñu feebaree man ngeen leen a seeti, même ñoom bu ñàkkee leb leen man ngeen leen a lebal donte bokku leen diine, même ñoom bu ci amee ñu ñàkk bay saraxu man ngeen leen a sarax. Waaye nag bu ngeen àndee ak ñoom ak lu ngeen di bokk bokk bokk, buñ jëlee seen làmmeñ ya xuus jëmee ko ci deru lislaam, mbaa ñu jëmee ko ci deru Sayyiduna Muhammad, mbaa ñu jëmee ko ci jéem a ayibal alquran, tas leen jotaay ba ngeen jug wan leen gannaaw. Waaye nga toog ñiy xas sa kilifa, nga toog da nga caa ànd, nga toog ñiy xas sa téere nga ne waaye dara nekkut ci, comme li xew léegi rek, ay kilifa yu dul dara yëkkati kàddu yu bon di ko jëmee ci Sayyiduna Muhammad, kenn du wax, dana torox rek ngay dégg. Te kuñ ko waxoon sa maam dana torox, te yow pare woo pour toroxal ko, kañ lay torox? Yow yaa waroon a taxaw pour toroxal ko. Yow mi ko dégg, nga dégg kàddu yu bon, mag mu yaruwut, xamul dara, di tëñëx tëñëxi jëmee ko ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala mu jëmee ko ci téeréeb alquran, wala mu jël ko jëmee ko ci kilifa yonentu Yàlla Muhammad yi, di ñu sell, di ñu tedd, ñoo xamee ne yonentoo toog xoo Abbas, mu ne ko limal ma samay maam, konteel ma nga bindal ma leen, muy lim di lim di konte ba mat 500 maam. Abbas bindal na ko Sayyiduna Muhammad, ñépp di ay jullit. Yonentu bi amul baay wala maam ju nekkul jullit. Weddi ko ne duhun jullit mooy weddi alquran. Yàllaa ko saxal ci alquran ne ko yàgg naa laa gis. Lu mu ko wax? Hiina yaraaka wa taqallubuka fi saajidiina. Nit mën naa sujjóot te gëmoo Yàlla. Yàgg naa laa gis nga nekk leer guy toxalu ci ndiggi ñay sujjóot. Yonent bi taxaw seedeel ko boppam ne man maa xam sens, Yàlla dañu di ma toxalee ci ndigg yu laab yi, di ma yóbbu ci ruxum yu sell yi. Musumaa jaar fi jaahiliya di jaar. Sama askan yépp dañoo takk sëy door doom door a juddu, waaye xamul kenn ku ci xam doom te fekk judduwuloo. Boobu sens maa ko am, ñépp jullit lañ. Mbooleem maamam ca Aadama, fi maamam yi jaar ba ca Abdallahi ba ca Sayyidatuna Amina, ku ca mosa doon yaay sa sangab jamono, yaay sa kilifa ak jamono. Su ko defee tamit képp ku yëkkati kàddu yu bon yooyu di ko jëm, buy ci grand place, buy ci plateau, buy ci wax, dañ ko war a tas, warul continuer. Loolu la Yàlla wax. Waaye aaya ji dugalaale na boo bokkee ak sa morom groupe ci seen réseaux sociaux yi, ñu ne maag diw ak diw suñ groupe bu dëkk bi, nit ñëw taxaw ca xas, dindi leen ko ci groupe bi. Nit taxaw ca yàq deru nit, mbaa mu taxaw ca xas ca, wala mu wax ca lu ñaaw, wala mu dugal ca lu lislaam xamut, génne leen ko ca groupe ba. Waaye bu ngeen bàyyee ko ca groupe ba mu continuer di wax yooyu, yéen ñaar yëpp yéenay bokk gàddu bàkkaar ba. Mu xam bàkkaarab wax, yow nga xam bàkkaarab déglu. Te lu ñaaw lu rafetut ku ko indi ci pénc mi mbaa nga wax ko ci diina ji, ñu déglu la nopp ca tontu wuñ la, yow mi ko wax am nga bàkkaar bu rëy boo xam ne bu la Yàlla jéggalu mën laa yóbbu safara.
Ña ko na ko dégg tamit te waxuñ ca, am nañ ca bàkkaar, ndax noppi d'accord la. Noppi mook d'accord a xem. Lépp lu ñu wax lu jaaduwut nga noppi ca rek, yaa ki ko wax yeneen kepp. Yonent dafa daan wax ne ki gën a bon ci nit ñi mooy saytaanul axras, mooy maanaam saytaane su muuma, saytaane su luu. Saytaane bu luuxee kay waaye mooy koo xam ne gis na dëgg te waxu ca. Kon nag aaya ji dugal na lu bëree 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 bëri. Koy xaritoog bu dugaloo ca xarit ga lu ca bokkut ba ko. Koo ànd ak bu ca dugalee lu ca bokkut nga yedd ko mënta dañ bàyyi ko. Koo invité ci plateau muy wax lu mën a tas pénc, soo yeboo ngeen fay micro yi wala nga ne ko bàyyil sa wax ji te nga tuub ko. Lu ko mooy kenn du leen bàyyi ci la ñuy continuer di wax rek, di yàq diine ji, di yàq askan wi, di wax lu kenn xamut. Loolu dafa rafetul. Te léegi ñu ci bëri ku la gën a ñeme plateau moo la gën a ñeme ñu wax njaaxum, wax lu mën a tas pénc mi.
Moo tax sama borom ne wa ida raayta, ndéem gis nga, alladina gaaya nga xam ne yaxuuduuna ña ngay sax dàkk di xuus fii ayatina suñ kawteef yi di alquran, di ca xuus, di ko yëjji, di ko saboote. Mu dugalaale saboote kiñ wàccee ci moom alquran muy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, wala muy saboote diine lislaam ji ak symbole yi nga xam ne moom la am. Fa arid, du mooyul yow jullit bi, anhu walis leen, bul toog ak ñoom fekk ñi ngay saboote lii, bul bokk ak ñoom groupe. Yéen ñi nekk ci groupe yi, ku cay dugal ay kàddu yu bon di xas mag ñi mbaa muy wax wax ju bon di ko jëmee ci nit, dagg leen ko lu dul mu bàyyi loola. Moo tax Yàlla ne tamit boo toogee kuy wax lu bon Yàlla mbaa mu koy wax yonantu bi mbaa mu koy wax alquran, jugal ca jotaay ba te femm ko. Su ko defee nag soo toogaatee ànd ak moom muy continuer wax loola rek, am na bàkkaarab kàddu gi mu koy addu, yow nga am bàkkaarab déglu gi nga koy déglu. Moo tax mu ne bul toog fa arid na nga du mooy yax na walis leen, xataa yaxudu ba te ñu xuusee fi hadisin ci waxtaan xayrihi mu dul xuus ci alquran di ko sabote. Wa ima yun seen nekk ndem fàttaloo na la saytaanu saytaan ba taxoon nga jékki ànd ak ñoom, fala taqud bul jékkeeti ba'da zikra gannaaw fàttaliku ga. Waaw waaw, maal qawmi ànd ak nit ña zaalimiina ji di way tooñ de, boo koy fàttaliku rek wan leen gannaaw. Wa maa allazina di war gaa yi nga xam ne yattaquuna dañu ragal Yàlla min xisaabihim ci seen ak xisaab mooy xisaab ak way xuus ña, min shay'in ci dara min ngi dafa dolleeku ndem toogale na ñoom ñoom. Walakin li fi nekk nag war na leen rek zikra ak waar, nañ leen fàttali te waar leen la'allahum masala ñoom yattaquuna ngi teet xuus ga. Wa zari na nga bàyyi la si na ña nga xam ne ittaxasoo jàpp nañ diinahum seen diina ja, ñu ngi ko jàppee laiban muy fo wa lahwan ak i caaxaan, wa garadhum xor na leen alaxaat dund ga dunyaa ga di way jege, muy dund gii di àdduna, moom lañ topp rek di saata gaay ba fàtte digale Yàlla ya ak dëxalab ya. Wa zakir na ngay waare yow yonantu bi bii ci alquran, waar ci nit ña, maanaam an tub sala balaa jébbaleef nafsun bakkan jëmee ko ci xalkande bi maa kasabat ngir sababu lam fàggu, te fekk na buñ koy xalak tamit lay sa laha déet di ko ñeexal min dun laay ko dul Yàlla waliyun kenn ku koy dimbale, wala safiun du caa kenn ku koy ramm ku koy tere mbugalam Yàlla ma. Te moom bakkan booba wa in taadil ndem jot na ku laxaat leen gépp ak njot, bu joxe woon xat naag li ci biiram yépp laa yuxas defut jàppeef min maanaam min ha ca njot ga de, maanaam duñ ko nangul njot ga donte dafa jotoon xat naag lu ci biiram. La gaay sax dàkk di xuus ci gaa yu baax yi, di xuus ci yonantu yi, di xuus ci alquran, di xuus ci diine Yàlla ji di ko saboote. Moo xam ci ay groupe lañ nekk, moo xam ci ay internet, moo xam ci ay gara place, moo xam ci ay rajo wala ci ay télévision la ñuy ne. Waaw waaw, Yàlla nee nañ loolu képp ku ca ne boo lëgee ulaay ko yooyu gaa lis na mooy gaa yi nga xam ne siloo toroxaleef na leen, xalagaleef na leen bi maa kasabu sababu lañ fàggu, lahum ñeexal na leen saraabun ak naan min hamimin mu tukkee ko ñu ndox mu tàng jër, buñ ca naanee rek seen butéel ya dagg, wa azaabun ak mbugal alimun may bërëm ak métital bi maa kaana sababu lañ nekkoon yekk furuna di ko weddi, moo tax ma togal leen mbugal mu rëy moomu. Kon nag gis nga ko aayaat yaa ngoog ci xuus jëm ci ñu baax ñi ak toogaaleeg ñoom te mu nekk lu bon, ak ñi jàppee lañ leen toggoon muy seen diine ñu jàppee ko muy ay caaxaan ak i fo, bu ëllëgee seen ak mucc mooy dugg safara, Yàlla di leen nandal ndox mu tàng jër muy dagg seen butit ya, ca la ñu nekk suma laa yemutu fiha wala yaxya, te duñ ca mën a mucc.
Su ko defee nag xul waxal ne ana doxu ndax danañu jaamu min doon laay ko dul Yàlla, maa laa yanfaxunaa loo xam ne jaamu ga duñu jariñ, wala yadruna ñàkk jaamu ga mënu ñoo lor, te loolu mooy ay xërëm. Wa nuraddu delloof ñu ala aqaabinaa suñuy tës sañ mooy ñu dëppaat, ba'da id hadaanaa gannaaw ba nga xam ne gën nañu laahu Yàlla ci lislaam ji, kallati ba mel ni kay ngóor sa nga xam ne istahawathu këppatal na ko, mooy sànk na ko, shayaatinu saytaane fil ardi ki suuf, xayraana muy aji gëlëm, lahoo ñeel na ko asxaabun ay xàndandoor, yad'uunahu ñu koy woo ilal hudaa jëmee ko ci njub te mooy diine lislaam. Bu ko defee nag ñu koy wax ne ko itinaa waay dikkal ñu waay, ñëwal ñëwal ci ñun. Boo defee nag mu bañ a ñëw ngir rek sànku. Xul waxal yow yonent bi ne inna hudallahi naka lislaam ak Yàlla ji di mooy njub ak Yàlla gii di lislaam, huwa moom dong alhuda moom dong ngay njub, lu dul moom rek sànkute la. Wa umir naa digaleef nañu li nuslima ngir nañ jébbalul li rabbil alamina Yàlla Yàlla mi borom mbindeef yi. Digal nañu tamit ne waan eey aqiimoo na ngeen taxawal salaata julli, wa wattaquuhu na ngeen ragal Yàlla, wa huwa moom la si mooy buur ba nga xam ne tuxsaruna def na pangaleen ilayhi jëm ca moom. Wa huwa moom la si mooy buur ba nga xam ne xalaqa bind samaawaat juróom-ñaari asamaan yi wal arda ak suuf bil xaq ci dëgg. Yàlla moomu wax fàttali yonantu bi, yow yonantu nga fàttali jaam yi, yawma yaqulu bis mu wax moom Yàlla ca yawmal qiyaam, ñeexal way dee ñu ne kun nekk rek fa yakkoonu mu ne, bu ne kun rek ña deewoon ñëpp dekki te seen téere ya ci seen tay seen ndeyjoor ñii seen càmmoñ jëm ci péncam Yàlla ma. Qawluhu waxam alxaq muy dëgg ju sax, waaw wala hoo ñeel na ko mulku nguur gu du toxu. Yawma yunfaqu fàttali ko bis boobu def na wal fi suuri ca bufta ba. Su ko defee tamit ñëpp war a dekki, fi ñu walee ñëpp dee ak fi ñuy walaatee ñëpp dekki 40 at la. Aalimul xaybi mooy xamaakoon, mooy aji xam lu fàddu, wa shahaada ak lu feeñ. Huwa moom alxakiimu mooy aji xereña ja, mooy ki xereña ci mbindeefam yi, mooy ki xereña ci bind. Alxabiiru mooy ku dañ kumpa ka. Kon gis nga melokaano yooyu yëpp Yàllaa ko melokaanoo, taxal ñal naa la ay aayaat ci ma tudd yëpp, te yu ci bëri jaaroon nañ ci. Yàllay wax yonantu bi rek ne ko daaw xooxal sa nit ñi, fàttali leen bis boobu nga xam ne sama nguur ga rek a fay ne, waaye fàttali leen bis bi nga xam ne su ma nekkoon ñi deewoon ci seen bàmmeel yépp soppeekoon ba nekk ay suuf, danañu mujj dekkitee seen karna yi jëm ca péncam Yàlla ma. Aaya jëlee mu wax ne qul ana doxo min dunillahi dafa wàcc ci Abdurahman Ibnu Abubakar ba mu tuubagut, dafa doon xoo baayam ci kéeféer. Baayam tontu ko tontu lu ñor ne ko naka laay jaamoo loo xam ne maa la yanfauna wala yaduruna, naka laay jaamoo loo xam ne wa nuraddu ala aqaabina, naka laay delluwaatee ci samay tës seen mooy dëppaat wàññeeku gannaaw bi ma Yàlla gindee ba'da iz hadana Allaahu. Te delluwaat ci kéeféer mooy delluwaat ci la ma njëkkoon a nekk, te li ma neex nii moo ko gën 100 000 yoon. Kon loolu xalaatuma ko. Kon lislaam a ngoog, nañ ci bàyyi xel. Xisaab Sayduna Ibrahim lay wax si nii.
Xamoon sax balaa gaa yi agressé nit ñi dem agressé xaj yi, ndax kon na nit ñi sax mën a mucc. Moom nag alal ji bëri, benn malaaka di ko nattu ne yow Yàlla li nga jox Ibrahima mënu laa ñàkk a wéetal, li mu xam ci alal dafa bëri. Mu ne ko la alal ji bëri bëri man la ci gis mais gisut alal ja. Mu ne ko mën naa laa xebal nga dem examen ko. Mu ñëw rek fekk Ibrahima ngi gàtt yaa ngi ko wër, mu yore xetam bi, mu tudd Yàlla ca kaw. Mu ne ko hee, tudd nga sama xarit, tudd gi nga tudd sama xarit gi tey sama genn wàll gàtt yëpp may naa la ko, boo ko ñaareelee ma jox la li des, boo ko ñetteelee ma soppeeku sàmm di la ko sàmmal. Xam nga kooku at mi na mu des jëmmi boppam. Keroog ba ko Namruus taxan loo matt ma weer taal ko, ñi mbëq ko ca sànni ko ca, intervention bu ne fekk na ko fa. Ngelaw ki ko yore, ki yore ndox ci malaaka yi demeet, kenn ku ne bu ñëw rek mu ne ko daal ndimbalal Yàlla doy na ma walis ndimbalal kenn. Ilmuhu bi xaali yuxnini an suali. Waaye foofa rek la Jibril ñëw, sama borom ne ko qul naa yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Kon Ibrahima mooy kilifa ak wéetalkatu Yàlla yépp. Yonentu Yàlla Ibrahima mii nag jamono jëmuy juddu, buur bi Namruus boroom xam-xami jamonoom yépp bu xaaba ya dañ ko waxoon ne ko ki war a folli sa nguur gi ci jamono ji lay juddu. Ñoom booba ci seen xam-xam dafa màccoon ci wàllu biddiw, ci lañ doon tegtaloo bay xam li xew. Ay astronome lañ. Mbooleem ñi seen xam-xam màcc ca loola wax ko ko. Mu xam doole nag, doole ju day ni moom Namruus, tax bokk na ci ñeent ñi mos a xilif àdduna bi yépp. Àdduna bi bi mu xewee ba léegi Yàlla samp ko ñeent ko mos a xilif. Ñeenteel ba ñaar ña jullit lañ, ñaar ña xéeféer lañ. Jullit ba mooy Suleymaan, Ak Zul Qarnayni mi ngeen jàng ci suratul Kahfi. Ñeent xéeféer ya ñaar ña mooy Buxtu Nasar ak Namruus. Xam naa juróomeel bi ko xilif nag mooy Amérique. Amérique fu mu ne nii mooy juróom bi nga xam ne moo xilif àdduna bi yépp. Ci lépp nag, lu ko neex rek moo fi xam, lu ko naqari dara kenn mënu ci dara. Ñépp dem topp nekk ca gannaawam def ko bàyyi. Lu mu bëgg a installé lu ko neex rek, dara nga ci mënut. Léegi nag ñu ne ko kii war a folli sa nguur gi jamono ci lay juddu, moom comme moo bokk ci ñi xilif àdduna bi, am doole, am puissance. Mu ne yéen góor ñëpp takk leen seen tuba yi, mayuma kenn am ak rapport soxnaam. Xam ko dooleem jëpp am na doole. Jël ja jigéen ñi ber leen, ber góor ñi, doonte yaa takk sa soxna si sax doo wéet ak moom. Waaye Yàlla lum na ma dogal kenn mënu koo fanq. Góor ñëpp wan gannaaw seen jabar yi. Fekk bàyyi Ibrahima mii di Asara dafa bokkoon ci kàngaami buur bi, ña ko daan jàppale ci liggéey bi ci la bokk. Bu doon léegi bu la nee nga tuddee ko sax premier ministre la. Buur bi nag am soxla ci benn raison ci raison yi mel ni Kaolack rek, ne ko dama la fay yónni nag, xam naa ne sa soxna ma nga fa nag, waaye boo demee bul joteeg moom de. Mu ne ko ay buur, xam nga maa gën a xiir ci sàmmal la sa nguur gi, sa nguur gi kay lu koy daane bokkuma ca. Mu ne ko waaw kon baax na, demal Kaolack, boo demee nga defal ma fa nangam ak nangam, mais bu fa jotee sa soxna de. Ba mu demee rek Yàlla mi dogal dogal daal mu ànd ak soxna sax. Ba mu àndeek moom rek ci la ci yonentu Yàlla Ibrahima soso. Bi Ibrahima sosoo, lii am lii amee màndargaam ëmb, yaay ja ma ngi ko nekk ak jigéen ñaak dëkk baak góor ña, waaye amul benn màndargaam ëmb. Koo gis foo ne jànq la, maanaam ëmb bi yëkkati ko wut. Mu nekk fa nekk fa ba mu war a am doom, mu daw dem nëbbu ci benn xuntu, mu am mu mucc fa. Ba mu fa amee doom rek ñib si bàyyi fa doom ja, daal di ñëw dëkk ak nit ñi, waaye kenn mënta gis màndargaam ko am doom ci moom. Mu toog benn bis ne naa seeti sama doom ja, waaye ndax moom deewut wala déet kenn xamul. Mu dem seeti ko, ba mu demee fekk juróomi baaraamam yi, baaraam bu ne matière ba cay ball mu koy dundee bokkut ak moromam ma. Bii maanaam baaraam bi ndox a cay ball, te xam nga ne liir yi soxla nañ ndox. Bii lem moo cay ball, bii meew moo cay ball, bii soow moo cay ball, bii lu mel ni diw ñor moo cay ball. Bu mu ca soxla rek, bu laalee rek mu ñëw. Yàlla teel koo màggal. Luy nit di màgg ci at mu màgg ko ci weer, luy nit di màgg ci semaine mu màgg ko ci bis. Moom daal presque ba muy am 13 at nekk na ponkalam waxambaane woo xam ne da ngay foog ne kii bi muy juddu fekk na buur bi décret bi mu wate ne na gaa yi ku judd bu kenn juddu fekk na judd na bu yàgg ngay yaakaar. Mu nekk ku teel a ñor, 13 at jëm ñeent rek ma ngi ca xuntu ma génnut di, parce que li muy war a lekk yëpp fa la koy fekk. Yaayam ñëw nag di ko seet si waat nag. Ba mu ñëwee mu gis ay juri kër romb ko, ay gëléem ak ay xar ak ay nag. Mu ne ak xar yi di ak bëy yi di xam nañ borom. Waaw kon jant bi ak weer wi de war naa xam borom. Mu ne yaay yow kuy sa borom? Mu ne ko sa baay mooy sama borom. Mu ne ko sama baay moom kuy boromam? Mu ne ko Namruus, muy buur bi nga xam ne moo xilif àdduna. Mu ne ko waaw Namruus moomu kuy boromam? Yaay ji pes ko ne ko loolu kenn du ko laaj. Mbir mi nag wax jee nag tasaaroo ci pénc mi, réseaux sociaux yi nag jël ko. Ah xale bi lim laaj jar naa laaj di. Waaw waaw, comme kay kenn ku nekk la féetee kaw mooy sa borom, kon kay ki féetee kaw ko kon war a nekk boromam. Gaa yi xaw ma def ko statique yu kenn xamut, dëkk bi nag yépp di ko wax, li xale bi wax, li xale bi wax, li xale bi wax. Ci la nit ñi xam nag ne kii moo fiy jëlee nguur ak Namruus mu bon mi. Waaye xoole fi ko Yàlla jaarale, dem na ba nërmal nguur ak Namruus ga, mu mujj alku yoo rek moo ko rey. Lam fi yore woon lépp yonentu Yàlla Ibrahima donn ko. Moo tax gis nga Yàlla lu mu namm amul kenn ku mën a gàttandu namab Yàlla. Nameel ak Yàlla ku ko mën a gàttandu amul. Ñaaw ca nag mën naa am, man nga caa ñaaw de ba ñëpp jéppi la, waaye du tere Yàlla lim namm rek kay am. Kenn ku ko mën xamut. Ah xoolal Firawna rek doyoon na ci misaal. Firawna fi mu jaar ak Muusa, lim rey ci ay liir ëpp na 60,000 bakkan ngir sowe, ngir di dàkk benn bakkan. Waaye gis nga ñooñu ñëpp dee ba mel ni xar ma dee rek ci njotog Ibrahima gi ci doomam ji ci Isaaxa wala ci Ismaayila. Kon lu ca yoonu xar ma terewul xoolal ña ca dee.
Waaye Moussa ma nga xam ne moom moo ko waroon a folli, moom rek la Yàlla sowe. Te ba mu ko namee sowe tamit ci palais bi la màggee, ca la yaroo ba xëy nekk ponkal. 30 ans la am door a génn palais ba, dem wuti doole baatin, ñëw songu Firawna, nërmal ko. Loo ca man? Yàlla lum namu kenn mënu koo fanq. Moom daal nag nit mën na caa ñaaw ba ñëpp jéppi la. Te bis boo demee ba ne damay jaamaarloo Yàlla ci nammeelam, àdduna bi yëpp génn ci yow te du tere la Yàlla namu xam. Ibrahima ngi nii nag, loolu la Yàllay wax si ni mu xoolee biddiw bi ngeen ne fekk booba nitam ñu nag jaamukatu biddiw lañ, ñi jaamukatu weer, jaamukatu jant, ñoom lu am puissance rek ñu jaamu ko. Mu def nag ci xam-xamu balaaxa taarid, di wax ak boppam te fekk mi ngi namm wax ak ñoom, ne leen ah yéen da ngeen a wax ne biddiw bi mooy sama borom. Ñu toog tuuti biddiw ba suux, fekk dafa bëgg a wax ne yéen a ñàkk fayda, biddiw bi ngeen di wax ne mooy seen borom, yéen la bëgg a wax de, waaye fekk mu jaarale ko ci boppam. Xam nga loolu danay am sax ci xuloo. Ah man ngay wax ne maa la saaga ba pare jaar ca saaga wa. Xam nga jaar googu nga jaar ca da nga koo nettalil pour mën a saxal mbir mi, waaye du wut jëmm wax ga. Ah man nga wax ne maa la saaga, maa la wax nangam ak nangam, moom nga wax. Xam nga nettali loola taxul nga wax ko. Loolu la Ibrahima def ak ñoom, dafa leen a nettalil nag ne yéen a wax ne yéen ki ma lii mooy sama borom, fekk dafa bëgg wax ne yéen a wax ne yéen biddiw bi mooy seen borom, waaye yéen a ñàkk fayda, biddiw bi suux na. Waaye boo fekkee ne yow da ngay jaamu Yàlla joo xam ne léeg-léeg mu nekk fi, léeg-léeg du fi ne, boo xamee soxla te nekku fi, nooy def? Ñu demaat ba ci kanam ñu ne jant bi, mu ne ay jant bi de moo gën a rëy, jant bi ngeen wax ne mooy seen borom, mi ngi nee na dàng. Ñu dem ba ca bëccëg ba rek jant ba maanaam bi weer wi laa bëgg a wax, weer wi suux. Mu ne ay yéen de yéen a sànk, waaye yéen bu ngeen amee soxla ci bëccëg bi te weer wi nekku fi, nu ngeen def? Ñu demaat ba bant bi, ba jant bi, ba biddiw bi suuxee, weer wi suux, jant bi ne dàng. Mu ne ah yéen bi jant bi ngeen wax ne mooy seen borom, di ko jaamu di ko wéetal. Ñu dem ba jant bi so rek, jant bi maanaam tamit kenn gisatu ko. Mu ne waay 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 yéen ñii bu leen Yàlla gindihul ngeen nekk ci sànku te de bàyyi leen li ngeen nekk te dem ngeen wéetal Yàlla. Waaye wax jooju mi ngi koy wéerale boppam ci damir yi, fekk ñoom lañ ma waxal, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne wa fàttalikul id qaala ba waxee Ibrahimu Ibrahim li abihi ñeel baayam Asara, ne ko atataxisu ndax yow da ngay jàpp asnaaman ay xiram alihatan def leen ñii ay Yàlla. Inni naka man daal araaka gis naa la wa qawmuka ak sa nit ñi fi dalal ngeen nekk ci sànkute mu binin ngay aji biral. Yàlla ne wa kasaalika naka noonu nuuri la ñu wanee Ibrahima malakuta samawaati nguuri juróom-ñaari asamaan wal ardi wali yakuna ngir na nekk minal muqinin bokk ca way hóoluña. Fala maa janna ba nga xamee ne kukku na alay ci moom laylu guddi gi, raa la gis maanaam kawkaban biddiw, biddiw ba moom mustari. Xaala la wax ne ah haza jëmm ji ngeen wax rabbi ngeen wax ne mooy sama borom, mooy moom ngeen wax ne mooy seen borom la bëgg a wax. Fala maa afala ba nga xamee ne maanaam biddiw ba suux na, xaala la wax ne laa uhibbu man du ma sopp aafilina way suux ña, man du ma jaamu Yàlla yuy suux. Fala maa raa ba nga xamee ne gis na alqamara weer wa baasiqan muy aji fenk, muy xaala la wax ne haza jëmm ji moo tax mu góoral ko, mooy jëmm ji ngeen wax ne rabbi mooy sama borom. Fala maa afala ba nga xamee ne suux na, xaala la wax ne la illam yahdini su fekkee gindihun ma rabbi sama borom la akoona danaa nekk mais xaw bokk ci nit ña daali nañu sànku ña. Fala maa raa ba nga xamee ne gis na asam sa jant ba baasiqatan muy aji fenk, xaala la wax ba tey ci jant ma ne haza jëmm ji, xam nga jant jigéen la waaye maanaam jant jigéen la waaye da koo góoral ne haza waxut haasihi jëmm jaa tax mu ne rabbi mooy sama borom moom ngeen wax haza jëmm ji de ta mooy jant bi akbaru moo gën a màgg, moo gën a rëy weer wi, moo gën a rëy tamit biddiw yi. Falamma afalat ba nga xamee ne jant ba suux na, xaala la wax ne yaa qawmi yéen sama nit ñi, inni naka man bari uñ dan naa mi maa tushrikuun la xam yéen a ngi koy bokkaale. Li lay xamal ne ñoom la doon wax nag, inni naka man wajjahtu jublu naa wajhi sama jëmm li la fi ñeel ki nga xam ne fatara moo bind samaawaati juróom-ñaari asamaan wal arda juróom-ñaari suuf, xanifan may aji jeng diine neen jëm ci diine dëgg, wa maa ana déet man minal musrikiina may bokk ci way bokkaale ña. Kon gis nga Ibrahima kenn du moom. Dafa wax ne wa id qaala Ibrahima li abihi azara, te waxoon naa la démb ne yonentu bi maamam yépp ay jullit lañ, ca Aadama ba ci Sayduna Abdallahi ba ci Sayduna maanaam Saydatuna kon Amina. Boo demee maam Alaaji Malik gën jël na indi na benn way boo xam ne benn borom xam-xam bu mag a ko way indi ko ci xilaas ne fal urbu xayru unaasin suma xayruhum quraysuhum wa huwa fihim xayru xayrihimi. Ngi moo lay xam, moo lay jox way woowu, moo lay jox poids bi Abdallahi mi bàyyi yonantu bi am, moo lay wax maanaam poids bi muy peese ci mag ci tedd. Ne maanaam mbindeef lay mbindeef yépp Yàlla tànn na nit a ci gën, mu tànn arab yi ci biir nit ñi, waaye tànn Bàyyi yonantu bi di Abdallahi mu gën ci arab yi. Kon xam nga ne kon bàyyi yonantu bi ku màgg la. Fal urbu xayru unaasin summa xayruhum qurayshuhum, mu ne arab yi nag quraysh ñoo ci gën. Wa huwa nag moom Abdullahi xayru xayrihi bi ngir màggal ko loolu benn yaarama ko way wi rafet bi maam Alaaji Maalik ñëwee dugal ko ci xilaas bi, waaye def na talmiix wane ne du sama way ci bayti bi ko jiitu. Su ko defee nag kon nuñ mën a waxee asara mii ne Yàllaa ne day jaamu xiram ci ñu ne bàyyi Ibrahima la. Boroom xam-xam ya wax ca ñaari wax, ñu ne bàyyam dëgg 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 mu ngi tudd taarix, ñi ne taarix, waaye asara mi du baayam, bàyyi taxam la. Waaye sa bàyyi tax tamit sa baay la. Loolu ñu bari moom lañ wax. Waaye la ci Seexu Tijaan wax dafa ne daal asara du baayam, bàyyi taxam la. Wax jooju moo gën a wér. Mu ne usloobu arab bu la waxeen demal xool ma sa baay, bu ca tegee tur rek kam ca teg du sa baay. Loolu la Seex wax. Waaye demal xool ma sa baay, nga ne kan? Mu ne la Ibrahima. Demal xool ma sa baay Ibrahima. Xam nga ne waay bu doon sa baay demal xool ma sa baay rek noppi ca. Gone gone demal xool ma sa baay, mu xooyi baayam. Waaye nag boo ne ko xool ma sa baay, koo ca tegati ci tur rek kooku lay indi. Koofu kon arab ak olof ñoo ci niroole, ñoo niroo foofu usloob. Moo tax mu ne Seexu Tijaan ne boo gisee mu ne ko maanaam Ibrahima ba pare ne maanaam id qaala li abiihi, bu fekkoon ne baayam rek la, li abiihi rek lay xem, ne ko atataxisu asnaaman. Waaye ne maanaam id qaala li abiihi ne asara, li tudd gim tudd asara ci gannaawam mooy tekki ne asara duhut baayam. Nag Seexu Tijaan ku xóot dégg la, ku rëy dégg la. Leneen ci borom xam-xam yi ne liñ namm ci yonent bi ay maamam ak ay baayam mooy ña leer ga jaar ca ñoom jamono ja muy jaar ca ñoom, Yàlla dañ leen protéger ba duñ jaamu lu dul xiram. Waaye wax yooyu yëpp bëri na, waaye wax ji ci gën a rafet daal mooy li Seexu Tijaan wax rek. Kii du baayam, du baayam bi leer gi jaar ci moom, baay taxam la. Moo tax tamit bu demee di jaamu xiram tamit yoonu bàyyi Ibrahima nekku ci. Yàlla ka muy protéger mooy ña leer ga jaar ci seen digg la. Ki jur Ibrahima ci ndigg, Ibrahima kam jur ci ndigg, ñooñe ñun juraat ci ay ndigg, ña bokk ak ñoom nag yoonu Yàlla nekku ca, ñooñu protégé wul leen. Kooku foofu dem tey kër ak sëriñ gu ñuy topp, kilifa ga tax ñuy topp am na ñu bokk ak baay, waaye terewul kilifa ga lañ topp. Ñëpp rek koo fi wax rek am na ku mu bokk ak baay, waaye Yàlla tànn kilifa ga ndax lam def ca kooka deful ko ca ñeneen ña. Ñëpp nag xebal rooxu yi nag ñu dem di xeeñtu ji may ga ca kooka. Cheikh na Ahmad Tijaan xam ne ñu bokk ak demet, donte baayam moom rek la xam, maanaam am na ñu bokk ak ci wàllu ndey, ci wàllu baay. Demeet boo demee ci téere yi dañ la limal ay magam, dañ la limal tamit tabaarakallaahu ñam bokk ak ñu góor ñaa ak ñu jigéen ña, ba dañuy wax ne moom ci presque ci digg bi la ne. Demeet kon nag noonu la mel, loolu mën nga koo wàccee ci ñëpp rek. Loolu nag moo dal Ibrahima ci asara. Boo gisee bu ne fa la maa janna alayhi laylu, lam nekk ca xuntuma noona fa la nekk, yaayam nëbbu ko fa ba guddi gi jot rek, ci bëccëg bi la ko gàtt yi romb, mu ne ah ñii de war nañoo am borom, gàtt yi ku leen dàq xam na ku leen moom. Ca guddi gi rek jant bi ne tel, kon weer wi ne tel, mu gis ko ak biddiw ya, mu ne ah jëmm ji ngeen wax ne mooy sama borom. Fekk na da bëgg a wax ne jëmm ji ngeen wax ne yéen mooy seen borom, yéen a doo di li ngeen defoon borom kan nekkatu fi. Ñu demaat ba ci kanam jant ba ne tel, foofu xam nga ne jëmm jaa tax maanaam mu jigéenal ko jurmu bi, waaye fekkoon ne jëmmi jant bi la daf koy jigéenal, waxul ne haasihi mais dafa ne haasa. Ñii ne ñu ne déedéet, leer ga cay melxati ko moom la gendeeku, moo tax mu góoral. Te xam nga ak daw dañ koy góoral. Ñii ne jëmmu jëla. Léegi nag lu ca mën a xam Ibrahima ngoog ci gindeeku gi. Léegi nag Yàlla ngay wax nag nam doon daggi santeeg nitam ña, waxaajahu qawmahu, nitam ña ñëw daggi santeeg moom. Yàlla ne waxaajahu daggi sante na ak moom qawmahu nitam ña. Xaala mu ne atuxaajuuni, ndax yéen da ngeen di daggi santeeg man fillaahi ci mbiram Yàlla. Wa qad hadaani, te mbir moomu sa dëgg-dëgg gindi ne ma moom Yàlla. Wala axaafu ragaluma maa tusrikuuna xiram yi ngeen di bokkaale bihi ak Yàlla. Illaa an yasaa lu muy soob rabbi sama borom say an dara, mënu luñ ma dara lu dul lu soob Yàlla. Wasi'a xëpp na rabbi sama borom kulla shay'in ci lépp la fi ilman ci xam-xam. Afalaa tasakul taa ngeen waaru.
Wa kayfa aqaafu kaawteef naka laay ragalee maa asraktum xërëm yi ngeen di bokkaale. Wala taxaafun te yéen ragalu leen annakum naka yéen asraktum bokkaale ngeen bilaay ci Yàlla. Yéen bokkaale ngeen bokkaale Yàlla ragalu leen ko, man may ragal seen bokkaale yi, seen xërëm yi ngeen di bokkaale maa lam yunzil loo xam ne wàcceewut bii ci moom alaykum seen sultaanan wenn lay. Fa ayul fariqayni ku mu ci ñaari kuréel yi muy man ak yéen axaqu moo gën a xeeyoo bil am ni ci sécurité muy kóolute. In kuntum nekk yéen ta'lamuna di way xam. Yàlla taxaw ci allasina gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañ walam yalbisu te jaxasewuñ imaanum seen ngëm nga bisulmin ci tooñ mooy ak bokkaale. Ulaayka yooye gaa yi lahum ñeexal na leen al am nu kóolute mooy Ibrahima ak ña ànd ak moom. Wahum te ñoom ñooña muhtaduuna ñooma di way gindeeku. Wa tilka lay yu leer nañ yooya xujjatunaa mooy suñuy lay aataynaaha jox nañ ko Ibrahima ala qawmi ci kaw nitam ña. Narfaxo ñoo yëkkati ñun Yàlla darajaati man na saa darajaay képp ku ñu neex. Inna rabbaka naka borom sa xakimun xere ñaxa kon la alimun xamaa kon la. Kon gis nga Ibrahima ni ko Yàlla mayee lay wu leer. Lay wu leer doy na xam-xam. Lay wu leer woo xam ne bu ko borom waxee doo ca mën a tegati dara. Loolu moom Ibrahima loolu la ko Yàlla may tontu. Moo tax bu nit ñi jàngi wax demal nga jàngi tontu. Ibrahima ku mos a tontu rek nga noppi. Wax naa la léegi gis nga ba mu tontoo yaayam amul lu mu cee teg. Yaay kuy sa borom mu ne ko sa baay. Sama baay kuy borom mu ne ko Namruus. Namruus kuy boromam xamatul lu mu ko mën a waxati. Gis nga tamit Namruus mële ba muy dagg santeeg moom ne ko waaye yow Ibrahima kuy sa borom mu ne ko Yàlla. Yàlla moom mooy kan? Mu ne ko yuhyi wa yumiitu. Mu ne ko anaa uhyi wa umiitu di man mën naa rey mën naa dekki. Dem ca kaso ga génnee fa ñaari prisonnier. Kenn ki dañoo àtte woon ci moom peine de mort, kenn ki dañ koo tëj waaye waruñ koo rey. Mu indi leen ñoom ñaar ci pénc mi ne waaw kii dañ ko waroon a rey, rey naa ko. Kii nag dañ ko def, kii dafa waroon a dund yàgg-yàgg dana génn ci kaso gi, jéggal naa ko, libéré ko, jugal nga dem. Xam nga lu waxi caaxaan la. Mu jàpp ne loolu mooy rey mooy dekkil. Ibrahima ne ko waa baax na, wax nga dëgg. Sama jant sama borom bi ma lay woo di moo jëlee jant bi ci fenku bi indi ko ba ci digg asamaan si. Dama lay ñaan yow nga jëli beneen jant ci sowu bi, sa ñaar ñi xam ne bii mooy sa jant bi mooy jantab Yàlla bi. Luñ ca tegu fa buhita la fi kafara. Inna laa yaati bi samsi min al mashriqi faati biha min al maghribi. Xam nga loolu lay gënu koo leer. Waaye ba mu ko waxee rek fa buhita la fi kafara, waa ji ne tocc la ma ngi daan wax tocc. Mooy wax joo mënta tonc borom dafa ne tocc rek du ci mën tegati benn baat. Moo tax kon Ibrahima ku Yàlla may la ci tontu. Moo tax bu nit ñi jàngi wax demal nga jàngi tontu. Léeg-léeg nit ki ñëw ràbb waxam yu bëree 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 bëri nga tontu ko benn tontu rek mu laxasu dootu xamante li muy waxati. Loolu xikma la. Yàlla nañu ko Yàlla defal, Yàlla nañu ko Yàlla defal, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Xam naa bu subaa nag bu ñu fi Yàlla indiwaatee ma wax la nag gannaaw si li ko Yàlla maye ay doom, may ko ay sët yu baax, ndeysaanam ñu baax rek. Wa wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yaquba, may na ko doom ju baax ju mel ni Isxaaqa, may ko sët bu mel ni Yaquba, may ko sët sëtaat bu mel ni yonentu Yàlla Yuusufa. Demeet ñi dem ba ci sëtam yi mooy Seyduna Muhammad, sëtam yonentu Yàlla Ibrahima la. Moo tax Ibrahima moo meññ yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak soxnaam. Moo tax yonentu bi sëtam nit ku ñuul la. Haajara mi mu amoon ak soxna mu jur Ismaahila nit ku ñuul la. Moo tax kon yonentu yi maamam ju jigéen nit ku ñuul la. Kon nit ku ñuul xam na am na tedd nga gu rëy. Nit ñu ñuul nga ñoo meññ Seyduna Muhammad, teraanga ju rëy la. Nit ñu ñuul ñi ñoo doon bëkk néegu yonentu bi, ñoo ko daan noddal, ñoo ko daan liqaamal. Nit ku ñuul ci saxaaba yonentu bi yëpp moom kenn kenn la ci tudd muy nit ku ñuul. Falammaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawwajnaakahaa. Kon nit ku ñuul ku foor la, waruñoo xeeb suñ bopp. Yal na Yàlla defal ñu tawfiix, yal na Yàlla defal ñu taysiir. Ñu ngi nuyu tey nag suñu gan gi tabaarakallaahu di borom xam-xam. Xam naa fii ma toog bu fi toogoon sax dana wax lu gën a leer, di al ustaas ma jamaka, di al alim al allaama, di borom xam-xam macha allah. Kër gi miin nañ ko. Sëriñ Maodo tamit ñëw fi wetti lañu, Alaaji Malick Ndiaye, Moussa Thiam, ñu ngi sant ñëpp, Mouhamed Ndiaye, Imam Maguette, Aliou Ndaw, Hadi Ndiaye nekk université, Babacar Mbeng tabaarakallaahu, Mbay Jóob bàyyi ko ba Kayaar, Mouhamed Sané di toppatoo tafsir beeg di ci aju. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Yal na Yàlla indiwaat ñu fi ci jàmm, wàccee barkeb alquran bi suñ kaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
LPD librairie.